Wala Cheikh Ahmadou Bamba wax na sax ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahmi. Mu ne laa yanfawul ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Mu ne waxtarisu min allasi ayqantumu bi kaw neel xaraama aw zanantumu. Moom sëriñ bi mu ne sàkk lu dagan farata la ci bépp jullit. Te wax jooju amul wax ñaari wax ak ñetti wax, du wax ju ñuy def def le. Nee na xam-xam du la jariñ, jaamu Yàlla gi du la jariñ feeg yaa ngi lekk lu xaram. Lu julli gi bari bari, lu koor gi bari bari, lu njàng mi bari bari, su fekkee ne li ngay lekk daganul, du jariñ dara. Mu ne na ngeen wattandiku lépp lu leen wóor ne xaraam na. Non seulement lu leen wóor ne xaraam na, waaye lu ngeen foog sax ne xaraam na, na ngeen ko wattandiku. Ndax ulamaul xaqiqa dañ ne al luqmatu hiya al qutbu, tibub ñam bi nga lekk mooy sa kilifa, moo lay guider. Nit ki dana lekk benn tibub ñam, fekk ni mu ko lijjantee leerul, daganul. Loolu dana tënk ay cëram ba waxtu wa doon jaamu Yàlla bu ñëwee, suñ Borom da koy tàbbal ci mpo wala mu nelaw loo ko ba du mën a jaamu Yàlla. Waxuma la sax li nga lekk wala li nga naan, waaye saw làmmiñ dana wax loo warta wax rek, suñ Borom toppe la ko.